Mooy ki nga xam mooy jiite wàllu basket ci Afrique, nekk suñu xarit, fekk fit président Babacar Ndiaye bu waa CNOS ak l'ensemble des acteurs du sport. Ñëw fi tey nag faralul mooy di dem ci assemblée générale yu mel nii, parce que le directeur des sports mu ngi koy def ni mu waree. Waaye tey dama ñëw parce que non seulement kilifa gi jiite basket ci Afrique mu ngi fi, waaye li tax ma ñëw aussi mooy delloo njukkal ñi nga xamante ñoo tey woon basket ci 4 at yi weesu. Mu nekk nag loo xamante ne lu am solo la, parce que état ba fi président Macky Sall nekkee ba léegi, ñun assemblée générale du ñu ci dugg, dañuy bàyyi famille bi nga xamante moom la concerné ñu tànn ku leen neex, ki ñu tànn ñu jàppale ko. Jàppale nañ leen 4 at yi, gis nañu lu ñu def ci wàllu développement basket ci réew mi, nga xamante ne fu bëri ci réew mi, damay bañ a wax fépp, waaye tey région yëpp am nañu ay ligue, département yi, club yi bari nañ ci réew mi ñu ngi jouer basket. Loolu développement discipline bi la ci niveau national. Boo xoolee ci niveau international aussi, gis nañu ci 4 at yi li góor ñi def ci coupe du monde ak li jigéen ñi def ci coupe du monde. Ren gis nañu petite catégorie bi di dem coupe du monde, muy mandarga yu wane ne liggéey bi résultat yu baax mu ngi ci topp. Kon lu mel noonu bu amee te ki jiite basket ci Afrique nekk fi, jox cër Sénégal ba yónneewul, dafa ñëwal boppam, laaj na ñu ñëw def témoignage yooyu, féliciter président Babacar, mais ñi mu àndal yëpp ak président de club yi ak képp ku bokk ci basket. Loolu def nañ ko ba pare, feddaliwaat nag taxawaayu réew mi ci ndigalu président Macky Sall ñu jàppale basket. Looloo tax mu tabax li ñuy tudde Dakar Arena, te ñu war a defaraat Marius Ndiaye aussi, parce que ni ko président FIBA Afrique waxee léegi, non seulement bu ñu defee Afro basket Sénégal bu defaree salle bi nga xam ne mooy Marius Ndiaye, war nañoo xalaat coupe du monde basket fii ci Afrique, te jàpp nañ ne Sénégal bokk na ci ñi ko war a. Kon tey bés bu màgg la, bés boo xamante ne tànn ñiy tànn ñi nga xam ne ñoo bokk discipline bi, nekk ci ay club te charte yi jox leen kàddu ñu mën a tànn, dañoo dajewaat di tànn pour basket bi gën a jëm kanam. Kon moment bu solennel la, moo tax ma ñëw fi tey pour féliciter leen, encourager leen, encourager leen nit ci jàmm ji fi am, parce que néew na assemblée générale di am mu am benn candidat, jàmm rek war cee am pour liggéey bi gën a dem kanam. Kon loolu it lu ñuy souligner la, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.